Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba tey ci naafile yi ñoo ngi ci guddik fukkeel ak juróom-ñett ga. Ku ca julli 10 rakka bu ci ne Faatiha ak sabbi xisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu lu ci ne benn yoon. Mel na ne dégg nga ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Te araf wu ci ne mooy ci lim jàng dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ne it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo yendoo woor di fanaanee julli. Mel na ne it ku jàng alxuraan 100 yoon, aj 100 yoon, umra 100 yoon, te dees na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ca àjjana, te bu bis penc baa du gis lu mu gërëm, lu mu gërëmul, wala du gis lu mu ragal, wala lu koy jàqloo ba muy tàbbi àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.